Jaa ngeen jëfati mbokk yi woy ànd ak ñun seetaan déglu, mbégte ñu daal dellu siwaat ak yéen di wax ne abonné leen suñu chaîne YouTube Bio Rahma. Soo leen noppee ngeen partagé ko, du ñàkk la ñuy waxtaanee dina am kenn koo xam ni si ñun itte woon na ko. Mbokk yi, tey dañu daal di indiwaat leneen lu jëm ci wàllu fàkkuteef, ndax dañ ne jàngoro mooy noonu njaboot, tili noonu ci njaboot yaatu mën naa tilima réew te njaboot saa su ne rek lépp lu koy sàmm di ko aar dañ ci yëkkati kàddu wax ko. Mbokk yi, yenn saa yi nit dëkk ci kër goo xam ni moom xam na ne kër gi am na lu ci nekk, loo xam ni day feeñ ci gént, loo xam ne day feeñ ci benn melokaan woo xam ne day leer na kër gi kat am na ku mu dëkkal koo xam ne gisu ko, te jënd na ba noppi te mënul dem feneen di fi bàyyi la mu jënd. Loolee nag soo ko dee gis ci aw dëkk ka wala aw kër, da ngay daal di wut ndaa, damitu ndaa ngay jël, daal di jël këriñ goo xam ni utiliser nañ ko ba noppi, nga jël ci teg ko ci kaw damitu ndaa bi. Soo amee cabinet ñay nga daal di ko ci def, nga bàyyi ba 7 heures ci ngoon nga daal di ko def ci suufu lal bi, di ko def ba muy juróom-ñaari fan. Soo ca noppee ci juróom-ñaari fan yi nga jël la ca des nga daal di ko gas ci ëttu kër gi, nga daal di ko ci dugal. Li mbokk na ci li loo koy def, lépp lu fa nekkoon lu ne day daw. Loolu la ñu ni woon di wax ne abonné leen ci chaîne YouTube.